Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziare bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar.
Naka julli ji?
Ah, julli ji moom paase nañ ko ci jàmm.
Jàmm ak salaam.
Waaw.
Alhamdulilah, Yàlla ñu ko fekkee ay déwéni déwén.
Amin amin, ñu tal ko.
Waaw, noonu la demee. Waaw, tey dañ la seet si woon.
Ah waaw.
Waaw.
Ah.
Pour nga wax ñu ci affaire bi daal, affaire art bi nga yëngu quoi. Waaw, maanaam li nga ci jot a jàngat ci art bi. Waaw, pour nga tegal ñu rek maanaam fi nga jaar ba sa maan yóbbu la ci art bi. Waaw, loolu la jot a laaj.
Awa gars yi, maa leen di bëggee yéen ñëpp. Ah, gars ñi nga xamante ne tey jii nii ñoom ñoo fi jot a teew. Ah, vraiment di rafetlu aussi seen taxawaay fii nii. Di bëggee ñi nga xamante ne tey jii nii ñoo fi teew ñëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Maa ngi di soxdaat bu baax a baax ci ormal di bëggee waa, comment dirais-je, kii bi encore.
Bakak TV.
Bakak TV, maa ngi di bëggee bu baax a baax. Vraiment art bi, comme ni nga ko waxee, art bi vraiment, donc man yàgguma si, jeune talent la. Et puis aussi tamit hip hop dafa nekk loo xamante ne lu am importance la, te je pense que jeune talent yi yëpp li nekk ci villageois yi dañ koy suuxaat, dañu bëgg a dundal hip hop pour que carrément quartier yu ndaw yi xam hip hop Galsen, quartier yu ndaw yi gëm hip hop Galsen, xam lan lay def ci doomu aadama yi, parce que day am ay njàngat yu bëri yoo xamante ne hip hop da koy jàngal, hip hop dina la xamal, hip hop dina la yóbbu, hip hop dina tëj sa xol. Donte dafa nekk loo xamante ne tey jii nii lu am importance la ñu koy teewal. Man aussi yàgguma si, gan laa si, mais maa ngi siy góorgóorlu di door waar. Vraiment maan baa ñëw, maa ngi si job di taqale, macha Allah, mu ngi nice, mu ngi nice, mu ngi cool. Maa ngi koy liggéey, di nekk ci samay EP, di nekk ci samay projet, di bind samay titre, di teg yooyu yëpp, maa ngi si vraiment. Et puis man fi ma ci commencé mooy dama toogoon ni jeg saat sama benn grand bu tudd Big Mo de Toucar. Ma toogoon ni sama place, vraiment mu ñëw fekk ma fa, jox ma ay reçu. Et puis tamit ni ñoom dañoo amoon programme quoi, yee ci lañ waxtaanee ma ak moom. Et puis dafa nekk loo xamante ne dama ko yëg bëgg di ko rêver depuis bi ma nekkee tout tànk ba tey jii nii, dama ko doon foowee. Donc il fallait que moom mu ñëw wax ma, man tamitam ma ne ko donc man loolu dama si yëngu, mais man xaw ma ban buntu laay jaar boobu, xaw ma studio fan la am, mais bëggoon naa ko. Fekkoon na ma bind ay yeneen textes yu ordinaire nii, mais xaw ma man nan laa mën a jaar quoi pour kii.
Daal art bi Ko ci sa xol daal.
Voilà, boobu nekkoon ci sama xol vraiment, mu ngi ci woon ci man, ma bindoon ay quelques textes. Après bi ma ko joxee, man ko donc dinaa fa teew. Après ma def ay jours, Yàlla def sax foofu loolu dafa raté woon quoi. Léegi ci laa waxtaan ak moom ba mu am temps, mu yóbbu mu ci kaw seen terrasse. Ñoo ñu toog maag moom, vraiment ñu ma naan ay nii ngay def, nii ngay def, nii ngay bindee sa texte, nii nga koy joobee. Ñu def bi ñu featuring maag moom ak ki ñuy wax MC Sarr. Ci laa njëkkee dem studio, première sound Hypocrite, Big Mo, MC Sarr avec Paco Diaz, trois personnes lañ defoon. Oui, ku ne couple am quoi. Mais jusqu'à présent ba tey gis naa ne évolue naa, gis naa ne carrément hip hop Galsen njëriñ bu mu am, gis naa ne carrément hip hop amul pertement quoi, te maa ngi si di ko job, xaar ma ci kenn, yeah.
Wasalaam. Sa rafet, sa wax ko rafet na, loolu lu baax la. Man gars yi dégg ngeen, wax ji rafet na, mais art bi daal maanaam boo xoolee daal maanaam daal sax ci sa xol quoi.
Waaw, art bi vraiment, parce que bu saxul sa xol, doo ko mën a job, parce que ci xol lay jógee quoi.
Xol lay jógee.
Oui, il fallait que aussi nga am yëg-yëg bi, da lay may expérience bu bëri, dina la xamal bu bëri, parce que hip hop fu ne lay dugg.
Na lay dugg.
Fu ne lay dugg. Hip hop amul limite. Hip hop day dugg ci jàkka, hip hop day dugg ci marié, hip hop day dugg ci célibataire, hip hop day dugg ci comme par exemple àll bi nu mu demee. Hip hop da ciy wax. Hip hop day wax àdduna bi nan lay doxee. Te c'est pas évident, c'est pas que ñëpp ci boppam ñoo xam carrément hip hop Galsen lan lay def quoi. Parce que am na ñoo xamante ne tey jii nii sa message bi, il fallait que ñoom suñ ko déggee, si yow lañ mën a si yow lañ déggee ay kaddu yooyu, si yow lañ déggee information boobu, si yow lañ koy jëlee. Parce que Voilà, actuellement duñ mën a xam carrément lii dañ koy dund wala lii mës naa am wala lii nii lay amee.
Dañ ko mën a xamee daal.
Donc yow mi nga xamante ne yaay artiste bi, da ngay dem d'ailleurs, da ngay war ay information, da ngay am ay information. Il fallait que nga ñëw teg ko normalement, nga jàllale ko askan gi, ñu gett ko, xam ne lii xew na. Loolooy sensu hip hop.
Parce que
Yaa.
Noonu la, rafet na, kontaan ci yow rek te kanam. Waaw, léegi dama bëgg nga ma ci benn soo maanaam ci hip hop bi.
Ah bon?
Waaw.
Yaa, comme ni nga ko waxee rek, mu may la benn sound wala freestyle wala thème wala lan?
Non, jox freestyle bi rek.
Freestyle ah.
Waaw.
Yeah. Nañ jëm aji boog manigas Paco Jazz, ngeen ñëw seet si tey, ngeen teg ko fekk seen gàlle. Mu ñëw rek tey, gaay rek a toog toog di may xoole. Maa ngi nii képp microphone bi di gën a rap niggas, kenn du ma toog di may boole. Aka sax mu mën a rap, xanaa sax gisoo Paco Jazz bu mu téye microphone di gën a rap. Maa ngi toog, gaay sa xale yëpp a ngi toog suma gàlle di may geet. Ma keppaat microphone di gën a rap niggas, gën a tekk ci samay teg. Est-ce que li may teg maa ko tey niggas? Maa ngi tey sama kay ak sama biir teg ci samay texte, dem si jiw gën a sama bopp niggas, temps tegaat lu raaj ngeen baa ngi gën a naaj tegaat niggas. Ma gerte samay sound, lépp a ngi toog di raaj, ñëpp a dégg ñi di dugg ci raaj, ñu gerte samay sound dégg fan ma gën a rap dégg stand gën a toog di fan. Dama nekk sa ngandam kaana dégg rap bay naaw kaw asamaan. Gaay dégg mun fi dara, dégg maay seen maam niggas. Toog leen sax ngeen teg seen guru dégg ndax maay seen maam. Li may teg dama yëg bëgg niggas stand duñ fi dara. Ma gën a rap ay tag, duma rap di teg ay flan flan. Est-ce que Paco Jazz lu muy teg ndax maa ko tey gis nga public yëpp a ngi dégg. Ma gën a rap diggas rap gaay di may dégg wala bokk maa niggas gaay, est-ce que mu ngi baax?
Mu baax, mu ngi baax.
Bu pare ma indi la leneen.
Mu ngi baax, mu ngi baax, mu ngi baax. Tàccu leen ko, tàccu leen Paco Jazz waay. Paco Jazz, yow toj nga fi de.
Ah, gis nga, ñu ngi koy jéem rek.
Ah.
Ñu ngi koy jéem rek.
Ah.
Ñu ngi koy jéem rek.
Da ngay dem, yow ku la jàppale da ngay dem.
Ñu ngi koy jéem rek, ah oui, vrai.
Te li nga wax ni dafa set, lu set la.
Yeah.
Waaw.
Yeah, dafa leer parce que maa ngi si woon, parce que dëmb rek dama nekkoon ci benn programme concert. Dama ko doon dóor, xam nga, dama ko doon def benn sensibilisation de publicité en fait que pour que gars yi xam que ne carrément jeune talent mu ngi fii yeewu fii nii ci Bakak. Vraiment ma bëgg a yóbbu Bakak aussi pour représenter ko, pour réseaux sociaux yi xam ko, pour aussi tamit Sénégalais yi xam ko vraiment, parce que dafa jot te yeneen quartier yi nga xamante ne ay jeune talent yaa ngi fi, bëri nañ fi fii bu Tukaar yëpp ay kaana lañ. Vraiment ñu ngi si yëngu bu baax a baax. Bëgg nañu yóbbu hip hop fu ne, bëgg nañu yóbbu suñu dëkk, gars yi xam ko. Yaay ñu ngi si bu baax a baax. Bu loolu weesoo aussi tamit, bu naa la tegal li nga xamante ne tey jii nii thème la, ma bindoon ko sama texte, mais ba tey jii nii jotuma woon sax geneen sound boobu noonu. Yaa, mais xam naa ne.
Mais saawoon bi lan moo tax gënewoo saawoon boobu noonu ngay wax?
Sound boobu génneeguma ko parce que dama ko yàkkamteegut.
Yàkkamte woo.
Yàkkamteeguma ko, mais xam naa nag fan yi quoi, parce que sax am na bu may waajal suba. Maa ngi xool ndax ma war a dugg studio parce que dafa am lan benn texte ma war a traité quoi, fa ma dóor ko foofu.
Nga door ko foofu.
Yeah, après aussi.
Boobu mënoo ci ñamal ndànka?
Boobu noonu.
Waaw.
Waaw, mun naa la si.
Maa Nga xam ne lii Bakak TV la, ñëpp ñu ngi lay seetaan fu mu nekk nii.
Waaw.
Nag kon yow loo ci mën a barkeelu da nga ci barkeelu rek.
Yaa dafa leer.
Waaw.
Loolu aussi tamit ci la bokk. Et puis lépp loo gis rek am na lu tax quoi. Donc li tax ngeen ñëw ba fii nii, vraiment yéen xamoo leen ko quoi, parce que dafay nekk loo xamante ne man dama koy soxla, parce que dafa am sax ay jeunes talents yoo xamante ne lii nii da leen di jaral ñu dem di fay wala nga dem di def naka su du noonu ngir pour lii nii quoi, alors que game bi du loolu. Game bi lu mu fi nekk mooy yow jobal sa bopp, ku ñëw ne nañ def nii, nangul ko ko te nga am si moom ci loolu.
Big Deal Zoas.
Big Deal Zoas.
Zoas.
Ah, sa tur bi neex na de. Waaw, ñëwoon rek ci gàlle bi seet seet rek ci affaire bi nga yëngu, affaire art bi.
Waaw.
Waaw, maanaam art bi daal ni nga ko gisee, maanaam ba dugg ci biir ak ban yëg-yëg nga am ba mu jaral lu ne.
Ah ok, waa art bi, avant tout balaa ma si wax, maa ngi leen nuyu yéen waa Barakak TV, di rafetlu vraiment seen taxawaay ak seen ñëw fii tey. Vraiment maa ngi leen rafetlu trop trop trop. Vraiment kontaan naa si yéen trop trop. Laay da ngay joxe koñ ba koñ ba fii si gale bi nii di ñëw nii pour passer information, justement ça me fait plaisir quoi. Kontaan naa si yéen trop trop waay.
Ñoo gën a kontaan ci yow.
Déjà maa ngi nuyu sama gars yi yëpp, sama boy yëpp, sama waa koñ ak waa Sénégal Ndiaye, képp ku xamante ne yaa ngi suivi Barakak TV, képp ku xamante ne aussi émission bi nekk na sa biir xool aussi te amoo moyen pour seetaan ko, maa ngi leen nuyu quoi, bàyyiwuma kenn. Waa wàllu hip hop bi ma nekkee xale ba léegi, vraiment daa nekk benn chose bu xamante ne vraiment dama ko yàgg suivre nii quoi. D'ailleurs samay son hip hop laa doon déglu, rap Galsen a rapport yu mag yi. Waaw, d'ailleurs yàggoon naa ko diggo déglu nii, mais gars yi dama doon buux naan dugal hip hop, non am nga talent, sa liggéey da ngay dem. Man dama doon daw nii chaque instant, chaque instant may daw ba keroog bi ma demee nii CM sax dama doon daw nii, bëggoon moo def hip hop. Mais bu ma demee fépp fépp comme ay gars yoo xamante ne comme samay génération la, comme surtout King Fat suñ noonu dañuy wax ni benn moom la doon wax ni école ñu xam si man lu bëri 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 nii nii, ñu wax ñuy wax bu mu wax ay waxu hip hop Galsen, ma commencé di ko reetaan nii quoi. Mun naan ma noo kaay nu génne son dugal nii dégg noonu, non hip hop, non non du ma si dugg. Ñu dem dem.
Boobu daa xam naa jàng bi rek nga gis.
Waaw, boobu dama doon déglu son yi nii, dama doon toog nii di freestyle teg lu leer nii quoi, mais sama xol nekkuloon si hip hop.
Te boobu yaa ngi ci jàng bi ba léegi.
Waaw, boobu daa fekkoon may jàng justement, jusqu'à présent maa ngi jàng, dama doon jàng quoi, mais nekk fii di génne ay son sax nekku woon sama xel. Si noonu la ñu dawal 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 ba ma bëgg a préparé man ak King Fat ñu génne benn son bu noonu si la essai quoi. Moom mu mujjee génne son ak Boy Kana, sam benn gaayen bu dëkk fee ngas ko ñoom ñaar yëpp. Sinon si temps benn gaayen bu duju Big Ansu, xam naa te sax moom daal te émission bi ndax daf ko def surprise, woon naa ko léegi mun naa ne daa génn aussi amul mooy mu ko indi fii quoi. Si noonu la ma topp ni ñu dem foofu benn ngoon na foofu benn musique am foofu seen koñ, ma gis benn gaayen di ko président di naan mooy Big Ansu. Sinon bu mu waxee Big Ansu, sama gars yi ma àndal jote yuuxu naan Big Big kii Big Bro As mooy sama premier tour, ma doon wuyu nii quoi. Gars yi Big Bro As yëkkati sama loxo mu yuuxu nii, moom gis na man nii quoi, affaire bi nekk si noonu. Lendemain bi si la ma woo naa ma yow da ngay rap, ma naan ko noono, moom xam na ma moom bëgg naa ko ma du ma ko def.
Doo ko def.
Waaw, ma naan ko noonu. Si noonu lay wax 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 naan ma kaay nu génne son. Moom dem na dem na ba bind son am lépp, ma naan ko garaawul, dem nañu bind son am yëpp, ñu war a génne son bi nii samedi. Moom bésu vendredi bi si ngoon boobu laa tracé bind son, mooy son bi ñu wax dañuy soog a door.
Dañuy doog a door.
Waaw, si noonu la ñuy bind boobu noonu. Man moom bi ñu paree sax bu ñu bëgg a préparer nii, keroog dem naa ba studio sax bind ma son bi nii quoi, ndax ñàkk bëgg ñàkkoon bëgg a génne son bi quoi.
Dégg naa ko de bu ñuy doog a door.
Waaw, benn son boobu waaw ñoo ko teg noonu.
Très bien.
Dañuy soog a door, waaw, son boobu ñoo ko teg, mais bind na ba pare nii teg si ngoon nii laa bind sama partie ak refrain bi. Dem nañ studio sax may bind nii quoi. Xam nga rek bu ma génnee son bu mu nag nii Di envoyé ko sama gars yi nii, gars yi nëpp naan ma son bi cool na, dafa nii quoi, di ma jox ay conseils. Vraiment du ma leen fàtte nuk, billaay walaay, kontaan naa si ñoom vraiment, seen taxawaay, kontaan naa si ñoom trop trop.
Baax a baax.
Si noonu la ñuy ñëw, booy kana naan ma kaana génnaat son boobu échec. Laataa naa sax ay semaine bi wala semaine bi di ñëw, yaakaar naa moom dina ñëw ñu génne boobu noonu, mais jusqu'à présent sax tracé gu ma, billaay. Mais si noonu la ñu génnewaat man ak Big Ansu beneen son bu tudd Amul Xuloo Amul Xeex, mooy bu ma tëggoon fii démb si guddi si concert bi. Concert bi amoon nii justement ci base si concert Paco Dias lañ doon assisté noonu noonu dem concert boobu. Hip hop vraiment jusqu'à présent ba ma nekk nii tey, vraiment hip hop maa koy dund nii quoi, nekk lu xamante ne vraiment duggati na sama biir xol carrément, te bëgg naa sama life vraiment hip hop taxaw si quoi. Ci sama son bi ma bàyyi nii, maa ngi naan si sama life sans rap dafa mel ni café sans sucre, maanaam du am saf quoi, du saf. Loolu moo tax maa ko hip hop vraiment dem naa si haut ni quoi. Loolu laa bëggoon si hip hop instant yi, bëgg naa dem daal bu ñu dégg ma ci Sénégal njaay yëpp.
Non, da ngay dem.
Wallaay, incha Allah rabbi.
Suñu borom mën na ko te da koy def.
Amiin, amiin.
Mais Az, il faut nga ñamal ñu benn son, maanaam son yi nga xamante ne moom nga jot a woy. Waaw, ñu mën a xam ne kii kat mooy Az, ndax son bi nga wax nii léegi man dama koy dégg. Te boobu xamaguma la.
Mooy bu ñu
Mooy bu ñuy doog a door.
Dañu soog a door.
Waaw.
Ah, bu ma gën a gën freestyle.
Waaw.
Waaw, ba léegi. Yee, dañu soog a door. Boobu ñaan bu ñu soog a door, àndal la fi teg jom, ñi ti jot a jaar ñu bàyyi xel gune tey ñu ngi ñëw. Yee, àndal la fi teg jom si rap, ndikate rap bi ma def ma flow. Jëm sama bopp def rap bu gën a garaaw, ku bëgg kaay lépp. Damay taal mel ni almet, man la Big Dilizo As from bëtu king bi balaa naaj. Teg fi tànk xam lu ma nekk, liggéey bu doon benn mu ne fu ne mel ne paaka ñaari boor. Rap bi doon la suñu xool diggante di rap léegi dañu koy yee. Sama wax moo jot wala sama waxtu moo jot wala boog amuñu temps, duñu taxawal suñu rap moo jantal boole ci jàmm. Man li ñu dégg ëpp na moo ngi toog waaye si waxtu bu ñu nekk. Du dul man kay moo doon king si rap, ñi taxaw di laajte sax bu leen tontu nee ne maa ngi ñëw parce que yoonu ndaw du gaaw. Su ma koy toj dama koy saxaaral. Dama mën pëpp suuf léegi tàkkusaan jot na dañuy dem. Soxla ñu wax ci boo ci bii game, xam nañ ko ñu ngeem, wax ji bëri duñu teree dem. Dama takk mel ni jant bu nekk ci àdduna big boro as dafa benn xamel ne paragul oh yeah. Boobu soo mooy soo bu ma njëkkoon génn nii nii. Sama premier single mooy loolu.
Très bien.
Merci beaucoup.
Neex na lool.
Ah, merci, merci.
Kooku ah, loolu Az a ko woy. Son bi neex na lool.
Big Dilizo As.
Waaw, mais Az, yow li ngay wax nii, est-ce que yow da nga toog di ko bind wala da nga tëdd rek di ko xalaat nii pour wax ko?
Sama kii, sama rap su ma ko bëggee génn damay toog nii benn ngoon rek, toog nii quoi, surtout benn boy sama koñ nii Moussa Diouf day ñëw toog sama gale naan ma est-ce que yow nit nga? Dama koy ree sax mun naan ma foo jëlee ay mots yi dina fii, mu naan ko lii ah lii du dara. Rap Galsen moom su ma si concentré tout daas damay bind sama texte yëpp. Des fois damay bind sama benn partie même pas sax 2 heures de temps, war na Yàlla. Sama son si benn ngoon kese laa ko bindoon. Bu ma demee sama bilaay benn ngoon rek, benn vendredi, du ma ko mos a fàtte bilaay. Bii nii passé aussi comme dab moo fekk ne ñaari son yëpp ma koy bind sama gàlle mooy loolu.
Mais loolu soo toogee di ko bind dina xaw a métti de.
Non, rap Galsen man su ma fii su ma démarré ne di bind sama première phrase, sama première partie, rime bi laa jël ak topp ko, du ma si taxaw.
Doo taxaw.
Non, non. Su ma commencé di bind nii day mel ni mooy dañu ñëwal seen bopp.
Ngay bind rek.
Waaw, di bind rek. D'ailleurs sax man su may bind du ma ko bind nii si sa cahier. Dem ko bind directement sama téléphone automatiquement. Su ma bëggee rectifier damay toog wala may xaar ba dem studio. Su ma toogee muy sin sama dernier son bi muy génne nii, dem na studio sans ma xam sax refrain bi, war na Yàlla.
Hip hop Galsen.
Waaw.
Hip hop Galsen mooy hardcore, hardcore bu saf, c'est ça qu'on l'appelle hip hop.
Ah yeah, loolu laa comprendre nag.
Way, hip hop rap la, rap vrai dire rap. Rap dafa kii rap parfois da ngay dégg ñu naan la rap bu nooy wala ñu ne la rap bu wow.
Bu wow.
Yaa maan rap bu wow, loolu moo tax ñu naan hip hop. Loolu hip hop, rap bu wow, hardcore bu saf, bu underground.
Waaw.
Yaa loolu hip hop. Mais hip hop du ci musique quoi.
Du ci musique.
Non, du ci musique. Xam nga yow da ngaa yaakaar ne booy rap, rap bokkut ak hip hop.
Ci question bi ni nga ko posé, dafa mel ne da nga teg rap daa bokkut ak hip hop. Hip hop mooy maanaam rap hardcore. Hardcore mooy rap bu saf.
Bu saf saj.
Bu wow, boo xamante ne beat bi du nekk beat boo xamante ne afro beat la, du nekk beat bu oyof, du nekk beat boo xamante day xaw a mbalaxe. Yeah, comme par exemple booy get kii Gaston.
Gaston.
Gaston rappeur.
Waaw.
Kooku underground la, kooku hip hop lay job, kooku rap lay def, hardcore lay def, kooku rap bu wow. Parfois damay get ay soundam, xam nga ne carrément kii nu muy virguler texam.
Mais Gaston bi ma dégg muy woy, ah, ak son yi ma dégg ngay teg, kooku dàqu laa woy.
Ah yee, noonu la demee, mais parfois comme moo la ci njëkk la ci, am na loo xam ne tey jii nii xam na ko ci te yow xamagoo ko. Il fallait que aussi ngay get ay sound aussi tamit, da lay yokk expérience, da lay gën a tax nga mën a jàllale say message aussi.
Message.
Yeah, comme genre comme boo nekkee élève rek ñu lay jàngal, mën ngaa dem ba dem di jàngale. Noonu la demee, parce que ki lay jàngal te lay xamal.
Jàng la daal.
Très bien, njàng la. Hip hop école la, école boo xamante ne boo ci génnee lépp mën nga koo def. Amut beneen métier boo xamante ne mun nañ la kaa jox te mënoo koo liggéey, parce que hip hop fu ne lay dugg. Dafa leer.
Loolu laa bëggoon a xam. Njaaraama, yara ngeen jëf, tàccu leen ko, may leen ko loxo bu baax a baax, waaw.
Ay jeune talent lañ. Def nañ publicité keroog fii concert sama wetu gàlle, première cons ma def ko ak sama activité lépp, way def ci sama lépp, def ci samay financement et tout. Yaa parce que première la, damay soog a doog. Gars yi buñ la gisul nga door dara, xam naa ne duñ gaaw pour ñu gestu la, duñ gaaw pour ñu xool ci yow ci lan ngay rêver. Mais je pense que comme que def nañu sensibilisation de publicité fii nii, vraiment ba gars yi gis, vraiment jot information yi, ñëw nañ teewal ay quelques personnes, parce que ñëpp ñëwuñu quoi. Yaa dañoo manqué woon public, parce que gars yi fii nii xamuñu hip hop, xamuñu rap suñu côté. Mais bu doon tukaar ñi xam rap jaral na leen lu ne, lépp loo def ay billets dañ koy dagg, c'est parce que xam nañ hip hop. Mais fii xamuñu ko ba pare. Li ma mën a wax mooy seen yëg-yëg aussi dafa augmenté de trop, dafa augmenté de trop. Donc ñun tamit ay jeunes talent lañ, dañuy liggéey di génne ci li suñuy liggéey, di dem studio fay, war a tourner ay clip, mais en même temps que suñu temps bëriwul wala suñu kii bi, suñu poste tolluwul noonu pour ñu mën a génne ay clip. Et puis loolu aussi kaala boo xamante ne soxla nañ ay aide yoo xamante ne dañuy jóg pour ñu mën a liggéey liggéey boobu, ñu mën a eggale suñuy projet, mën a génne ay clip, am suñu chaîne. Comme wax nañ fi Bakak TV, yeah, Bakak TV war na si jàpp carrément, jàppale jeune talent yi fii quoi. Yeah, parce que ñun moom ñu ngi si di dóor suñu waar rek, di job dem vers hip hop. Donc Big Bro As, boo ci amee loo sànni ci loolu waa Bakak TV, nga sànni leen, parce que kontaan nañ bu baax a baax a baax, di leen di shout out bu baax a baax a baax, ormal naa leen parce que tey kontaan naa, am naa fierté, am naa mbégte ci ñoom ñëpp. Li xiiwal gi gën a am saawaan baawaan, Sénégal jëm kanam, Bakak TV jëm kanam, dem ba artiste bi nga xamante ne moo nekk ci biir Bakak, dem ba ñëpp xam que ne kii mooy artiste Bakak muy Paco Jazz, kii mooy artiste Bakak muy Big Bro As. Yaa donc ma jox la nga sànni ci tuuti et puis on passe à autre chose.
Ok, merci beaucoup Paco Jazz, comme ni nga ko waxee, kontaan naa si waa Bakak TV ñoom ñëpp. Maa ngi rafetlu aussi seen taxawaay ak seen ñëw tey. Waaw, maa ngi remercier sama gars yi yëpp, du ma mës a fàtte di leen remercier, comme suñu waa koñ. Maa ngi remercier sama fans yi yëpp yëpp. Maa ngi remercier aussi képp ku xamante ne mu ngi dellu samay son ak képp ku xamante ne am nga envie dellu samay son. Maa ngi remercier adduna bi yëpp laa wala. Kontaan naa trop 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 seen ñëw fii tey. Laay comme ni nga ko waxee rek, hip hop moom suñu koñ mooy loolu, mais man yaakaar naa dinañ dem quoi, Ñu dem ba suivre lii quoi. Bu fekkente ne affaire bi ngëm-ngëm la moom, vraiment danañ ko dem quoi. Mooy loolu, kontaan naa si ñoom trop trop. Soo waxee sax daa mel ni wax nga lépp quoi, jartul sax may wax billaay. Merci beaucoup waa Bakakag TV, merci beaucoup.
Ok, merci gars yi, ñoo leen di jaajëfal ci seen teewal, seen taxawaay yi nga xamante ne ñëw ngeen retrouver ñi nga xamante ne tey gii nii ñooy ay jeunes talent fii nii ci Bakakag TV. Donc ñu ngi bëggee waa Bakakag TV, ñu ngi bëggee askan bi yëpp, ñu ngi bëggee waat aussi mag ñi ak ndaw ñi ñëpp. Vraiment amuñu seen fay, am nañ fierté bu baax a baax di wax que ne carrément du courage que gars yi am nañ contentement bu baax a baax, am fierté na Bakakag TV jëm kanam rek, loolu la ñuy ñaan quoi. Yaa dafa leer aca.